Salaam sama gars yi, tey nag ñu ngi waat fii taxaw. Bu lu gisee suñu taxawaay bi, xam ni tey beneen concept lañ leen indi. Waaw.
Waaw, tey nag defal sa choix lañ leen di. Xam nga, defal sa choix boo ko déggee mooy.
Defal sa choix.
Mooy maanaam Moussa Waaw, maanaam Moussa Faye dinaa ne ko yow diw ak diw, kan ak kan nga choisir, posé ko question mu répondre.
Moom la français di wax fais ton choix. Defal sa choix.
Di leen xamal ne nag ñetti ñii lu ñu boole tasuñu. Kaf la, fool ak ree pour ngeen wàccee seen température. Xam ne dañuy kaf, dañuy fool, dañuy ree. Lii lu ko tëgg tasu ko.
Waaw.
Lii lu ko tëgg tasu ko.
Dëgg la.
Dem leen naka sans pression les gars.
Waaw.
Bismillah. Owis kuy njëkk, kuy njëkk.
Owis.
Owis.
Noir laa
Man mujjee waat, man mujjee waat.
Beneen kii mooy mujjee question.
Maa mujjee, kuy njëkk.
Maa njëkk njëkkal ko bi passé maa njëkkoon.
Non, yaa njëkk a dem.
Yow yaa njëkk am.
Bi passé maa njëkkoon dem.
Salut les gars, supposons maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di donc. Sama première question.
Waaw, koo koy jox man wala?
Binet, Binet laa njëkk a jox. Dafa am lu ma la bëgg a laaj, nga def sa choix entre tey jii nii, maanaam buñ tegoon sa papa teg na. Maa ngi moom kan nga si jël?
Loolu du choix Waay yow.
Loolu choix la, mais dama lay laaj.
Bari si la, loolu choix la.
Tey ñu teg sa papa, teg sa yaay, teg ma man Moussa Faye, kan ngay jël? Waxal. Non, dama la laaj.
Choix waay.
Non, choix la.
Choix la, non, sama choix laa la laaj.
Choix da la laaj.
Non, sama choix laa la laaj.
Choix, xam nga choix dafa.
Koy choisir.
Koy choisir.
Mooy maanaam sama choix.
Sa choix, waaw.
Sama choix.
Waaw, comment sa choix yow?
Sama choix.
Comment sa choix?
Moom laa lay expliquer nii, moo tax ma ne la sama choix.
Waaw.
Mais bu dee feeñee papa ak yaay la, mais ni choix la.
Mais tey jii bu ñu leen tegoon teg ma, kan ngay tànn?
Choix amour yow la.
Non, non.
Sama choix.
Yow la.
Ah, mën nga tànn, waaw, doo loolu rek.
Non, yow Waaw, choix amour la waaye.
Waaw, doo loolu rek. Jeex na, waaw, yomb na kay, jeex na.
Non, yow la.
Mën nga tànn kañ, demal waxal ah.
Voilà, léegi yow, man yow laa njëkk a posé question. Li ma lay wax nag daf ma ñor, Badou Sylla.
Badou ngay njëkkee.
Je bi respecté ko, dégg nga. Léegi tey supposons kii woo
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ma ne la Badou Sylla, boo demee, suñu diggante na fi yam. Déglu, boo demee dootoo waxateeg man. Boo demul nag dinañ sàmm man ak yow suñu diggante, continuer kóllëre bi ñuy wéyal. Léegi yow loolu defal sa choix.
Foofu dafa am choix bu doy waar bu fa am. Su ma demee, sama diggante ak yow dina yàqu. Tax far tax. Su ma demul, sama diggante kii mun na ma ci mere demalu ma ko.
Kii yoonam newu si. Yoonam new si.
Deret dafa fort. Xam nga lu tax may dem? Parce que maa war a yegg. Mais bu ñu xulloo après mën nañ jubóo bàyyi ma.
Barki Seydina Muhammad, du jubóo. Dama lay ba àdduna, yow xam nga ma, man foofu ma dama lay bàyyi àdduna ak àllaaxira.
Kon sax boo
Waaw, bàyyi ma dem.
Da ngay dem.
Smoke Igbo.
Boo feree ne sama mbokk yëpp.
Léegi man Yow laay laaj direct.
Badou. Comme instant bi man bàyyi naa la nii pour mu clair, parce que wax nga ma sa bopp.
Waaw, sama question yow la direct.
Yow chaque jour nga wax ma sa bopp.
Sama question yow la direct. Dama gis da ngay seetaan football. Sa papa kenn dàq ko football Medina, ñu ko naan Beckham. Football yi nga mës a seetaan yëpp. Ah.
Waxal.
Yow seetaan nga sa papa dafa mun football Beckham. Léegi yow sa footballu papa ak footballu Moussa Faye bi nga seetaan mu football ko terrain Jaraaf, ban moo si gën a sedd sa xol? Yow laay déglu.
Le but de Moussa.
Jeex na, yow la tànn, yow la am.
Cum mais dama mën a dugal nag.
Waaye sa papa dafa mën football de, barki Seydina mooy.
Non, mais non, kii daf ma xam si camp, man maa moom camp nag, dama aay si camp.
Man maay wax.
Léegi yow ka mooy ñëw? Ka moo des question kan? Man wax naa sama dernière question ak yow.
Yow man maa man.
Yow man ngay posé.
Waaw, sama question ak yow moo des.
Waaw, man ngay posé, waaw.
Maa ak yow ñoo des.
Waaw.
Léegi Badou, j'ai une question pour toi. Soyez non, soyez sérieux.
Waxoon na ko ah.
Tey jii nii.
Waaw.
Ah, benn question laa la bëgg a laaj. Tey comme ça man Moussa Faye, ma dem ma jug pour takkat beneen jabar.
Eh, yow loolu laajte naa ko ba pare, nga naan yow bàyyi loolu, bàyyi, man maa war a poser question.
Non. Bàyyi kon.
Man maay wax, Man maa war a
Moom mooy posé bu amul question wala amoo.
Man maa war a xamul lu muy wax, man maa war a poser question. Yow laay poser question.
Moom ma bàyyi. Ma bàyyi.
Badou, kii laay poser question.
Waaw.
Waxal.
Yow dama bëggoon xam exactement.
Waaw.
Tey ma feebaroon ba tëdd si hôpital di sukuraat. Yow, parce que dañ ma annoncé ne ma dangay dem takki jabar.
Waaw.
Nga dégg ñu ne Ma nekk dans le coma.
Nga nekk dans le coma.
Mu leer ko ni bu bàyyee takk gi tey si tàkkusaan gi.
Nga tane.
Ma jug. Àndaat ak moom. Moom na def choix wam ci loolu.
Ndax da ngay takk.
Comme ça yow feebar nga Yaa ngi dans le coma, su ma takkee mën nga dee.
Boo takkee mu dee.
Waaw.
Day dee.
Su ma takkul nag mën nga ñëw.
Mu jógaat.
Waaw, ma jógaat.
Dund nekk naa.
Waaw.
Gérer njaboot gi, waaw. Sa kàddu jiitu na la fee.
Non.
Joxe naa wargal ba pare, kon sama xaalis day yàqu.
Yow Dëggantaan la ñuy waxtaan nii de, sa choix la.
Waaw.
Loolu dëgg foo la.
Non, non, dama ne Non, dama ne.
Non, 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 man faw ma de.
Non, non.
Dëggantaan laa la wax. Non, non, waxal, waxal ak man.
Mais dama joxe wargal bi ba
Da ngay takk wala ngay bàyyi takk?
Dëggantaan la, waxuma la.
Léegi Ma gàttal ko, da ngay takk wala ngay bàyyi takk?
fekk nag xam nga man Tànku ginnaaw laa amul, su ma xasee ba jubal damay jubal, man du ma jàll.
Kon day tax Jàppal ne da ngay dee.
Waaw.
Léegi nag sama dernière question, ñu tëj jeu bi. Dernière, dernière. Bi nag Moussa Faye laa ko war a posé, posé naa la ba pare. Moussa.
Yaa ngi toog.
Léegi déglul.
Jogal.
Moussa Faye, dañ nekk ci île. Yow kese yaa si yor gaal. Ma taxaw, Binet taxaw, sa ex taxaw, nga war a sauver kenn. Boo sauver Binet, boo sauver Binet dem, maag sa ex ñoo fay des. Te boo demee maag moom dañuy génn.
Ban ex la?
Non, dama wax exemple rek. Te maag moom dañuy génn, boo demee maag moom dañuy commencé nekk si relation. Ndax yaa ñu bàyyi ci île bi.
Yàgg na.
Non, non, maag sa ex. Boo jëlee, bu dee sa ex nga sauver dem, maag Binet boo ñu fa bàyyee di nga war. Waaw. Non, di nga ma war man tamit. Bu dee man nga sauver dem bàyyi ma fa, ñoom ñaar ñoo fay des. Te ñoom ñaar dañuy xeex, dañuy rey. Léegi suñu ñett, kan nga mën a sauver pour jàmmam? Yow ban moo la ma gën a léser si yow? Parce que boo ma fa bàyyi maag ex bi dañuy génn.
Waaw, si île, te île, c'est que île dafay am ay bateau ak yooyu noonu. Kii xajul si bateau.
Si yow gaal nga yor wala ñu sauver rek xool gaaw.
Waaw, nga voilà, gaal moo gën a ndaw.
Wala la
Baa ma sauver est bi, est bi moom mooy gën a gaal.
Mooy fa bàyyi maag kii.
Yow li nga ma waxoon.
Non, non, taxawal.
Dama lay laaj ndax li nga waxoon, li moo nekkoon réponse su jeu bi. Yow loolu Planifié seen jeu pare, retourné dem waxante ba pare.
Dama lay wax. Waaw, da nga may déglu, xoolal.
Man si boppam maa bàyyi.
Yow gaal, yow gaal.
Message waxuma ak yow.
yow Munoo, yow munoo yéeg si gaal.
Boobu léegi ñu may message daan ma bàyyi jeu bi, bàyyi jeu bi. Billaahi bu ma ko bàyyiwul li bàyyi ma bàyyi jeu bi.
Waaw, xam nga lan la.
Bàyyi ma.
Waaw, yow munoo yéeg si gaal.
Moussa Faye, doo ma
Gaal. Léegi Da ngay yéeg si gaal léegi.
Teel sa micro, teel sa micro. Bàyyi ma yow, bul waxaat. Teel sa micro yow. Bu ma boolewaat ci jeu yi ay koor defatuma.
Mais Mais xajoo si gaal gi.
Yow lii koor gi chaque jour la de. Parce que garaaw ko jël.
Pare naa si.
Ak sa diggante ak Yàlla bàyyi.
Mais boo amoon bateau sax buñ la dugal ñu ne waa, mais yow xajoo.